Mi du problème mu justice. Fii mën nga dugal 100 000 recours, 100 000 recours yëpp dañ koy rejeté. Muy fii muy CEDEAO. CEDEAO su demoon ba ne nangu naa sax, gis nañ fi décision CEDEAO ci affaire Khalifa Sall, dañ koy joggati dem seen yoon. Kon boo nekkee ku mel ni Macky Sall, réponse politique sur le terrain ak rapport de force moo ci des. Loolu nag ça interpelle toute l'opposition, ça interpelle les citoyens sénégalais, parce que citoyens sénégalais yi sax ñoo warul d'accord Macky Sall am sañ-sañ tànn kan mooy doon candidat, ku dul doon candidat, waaye wëlbati ko am sañ-sañ tànn kan moo war a wote ak ku warul wote, ndax ku mu neex mu jox la carte d'identité, ku mu neexul mu téye sa carte d'identité. Donc ne serait-ce que ça, citoyens sénégalais yi ñoo waroon jëkk a jóg ne lii duñ ko nangu, comme ni ko citoyens français yi defee ak seen gilet jaune ci lu gën a néew lii. Waaye su ñëpp toogee nag di seetaan, damay ragal ni waa ji li muy def te ñoom kii nga xam ne léegi defe naa moo gën a ay Selbé Ndom sax muy Boun Dionne, ndax ne woon na 5 candidats mooy am, daf mel ni moom moo am. Génnaat na ne 54% la ñuy gagné, te ñëpp xam nañ ni Macky Sall mënul am 30% fii ci Sénégal ci élection yu jaar yoon. Suñu toogee nag di seetaan, te askan wi laay waxal, le 24 février Macky Sall dina génne ne moom am na 54%, te bu ko amee ñaareelu mandat bi ñetteelu mandat la jëm. Bu dee nag nit ñi mën nañu continuer nii ak Macky Sall, mu jël réew mu tayle ko jaay ko, jël ay mbokkam teg leen ci kaw ñëpp, jël justice di duma nit ñi, di tëj doomu jàmbur yi, di tëj papu jàmbur yi, jël ay nitam lâché leen ñuy feral nit ñi, di duural nit ñi, di wax lu leen neex, mu mel ni moom dafa donnu réew mi ci waajuram.